Mbokk internet Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ni ngeen ko bëgg dañ ko defee ak yéen. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee saa su nekk, lépp li nga xamante ni actualité dañ leen koy jox fii nga xamante ni moom moo di ci Setsima. Chaque semaine dañ leen di indil li nga xamante ni bi moom moo jot a xew sur les toits, rawatina li nga xamante ni moom moo di buzz sport wala sax li nga xamante ne bi tey moom moo di fait divers. Mbokk internet yi, comme ni ma koy waxee saa su nekk, ma ànd seeg sama xarit, sama doom day, muy Diaz mi nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci wàllum chronique. Moom nag tey laa fi fas yéene jàkkaarloo, ñu fas yéene waxtaanee ay points yu am solo yi nga xamante ne bi ne leen ko indil ci kanam. Ñu bàyyi rek Diaz mu daal di nuyoo, ñu dugg ak moom ci li nga xamante ne bi moom di waxtaan bi. Diaz, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax nii di ay Diaz.
Waaw, maa ngi bëggee di siyaare, di kontaan ci vraiment émission bi, di kontaan tamit ci semaine bi ñu génn, di bëggee Sénégalais yi ñuy suivre yëpp. War a wax nag lépp li nga xamante ne mooy information te xew ci jamono ji ci toile bi. Waaw, maa ngi leen bëggee baax di leen siyaare.
Macha Allah Diaz, ñun itam ñu ngi lay jaajëfal lu bare bare bare. Diaz, dañu koy tàmbalee ci ki nga xamante ne bii moom moo di Ndaxte Lo mi nga xamante ne bii boobee ba tey nag ab vidéo bi nga xamante ne bii def na tour ci réseaux sociaux yi, ñenn ci internet yi na nga koy ŋawte ŋawtee ndax piercing ba nga xamante ne percé na ko fi nga xamante moom moo di jumbax bi, waaye tamit nag la nga xamante ne bii sol na ko. Diaz, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, mais xam nga Ndaté moom artiste la quoi. Artiste moom am na droit def lu ko saf ak li mu bëgg a def quoi, parce que day wone que ne moom star la, day wone que ne ci seenam la nekk, day wone que ne ci liggéeyam la nekk. Et puis liggéeyam lépp lu mu ko may rek moom da koy def pour mun a satisfaire ay fansam, satisfaire public bi nga xamante ne ñoom la fekk si. Et puis yaramam moom moo ko moom, mun na ko def lu mu ko bëgg a def parce que digganteem ak boroom la, mais pas digganteem ak Sénégalais yi quoi.
D'accord Diaz, ñu gis ne vidéo boobu nekk na vidéo bi nga xamante ne viral na, mais ñenn ci internet yi dañuy wax ne Ndaxte Lo déjà jumbaxam bi nga xamante ne percé na ko, waru koo génnee publiquement, ndax loolu yoon la?
Waaw, mais loolu bu fekkee ci dañuy dund ci côté l'islam, peut-être l'islam mun na ko aaye loolu en tant que jullit, mais bu fekkee côté public bi moom mun na def li ko intéressé quoi, parce que c'est pas ne jumbaxu jàmbur la bënn, jumbaxam la bënn, loolu dara nekku ci quoi. Man loolu moom vraiment gisuma ci lu ñaaw.
Mais loolu est-ce que baax na ci artiste yi tamit?
Waaw, mais Yàqul daray artiste.
yàq sa image.
Artiste dëgg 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 ni mu war a doxee Sénégal doxe, amul artiste bu koy doxee Sénégal.
Lu tax loolu, Diaz?
Waaw, parce que boo xoolee ci artiste nigériens yi ni ñuy def ba góor ñi sax dañuy bënn seeni bakkan.
Mais Diaz, Dañoo xamante dëgg.
Waaw.
Fii gis nañ fi musiciens yi nga xamante ne bii dem nañ ba percé, lu ci mel ni ay Viviane, ay Coumba Gawlo, ñoom ñëpp ay référence lañ, mais kenn mosu leen a gis ñuy wane ay.
Waaw, ñoom xam nga dafa am benn côté ba nga xamante ne dañuy sàmm benn côté public bi li ñuy wax, wala boog intéressé wu leen pour ñu def ko. Mais comme intéressé nga def ko, mun nga ko def parce que tamit yow sa bopp, sa jëmmu bopp la quoi, ak li nga sentir ak li nga gis que ne boo yéegee ci kaw seen di nga nekk à l'aise. Mais ñu newul fii naan nit nii la war def ak war a def nii. Nit lu mu bëgg a def mun na ko def, bu ci xoolu digganteem ak Yàlla, bu mu ci xool doomu aadama yi.
Mais ndaxte jeune la, demagul fenn, war naa mën a xool aussi li muy solo ak li muy defee tamit.
Waaw, mais ndaxte xam nga li muy def noonu neex na Sénégalais te ñu bëri ñu ngi ciy bëggee. Te yaakaar naa ne boo xoolee majeure partie yenn nit ñi rek ñoom ñoo ciy gis seen bopp, mais bëri na ñu ciy gis seen bopp di ci kontaan. Kon l'essentiel mooy que artiste la.
Ci li muy def di ci kontaan.
Di ci am na, waaw, am nañu ci, man mi sax ma ciy bëgg.
Ah déedéet.
Waaw, man maa ngi bëgg noonu Ndate moom maa ngi bëgg ci lëmbal yëg.
Mais yow Déedéet Diaz, yow ndaxte da nga ko war a conseil nga ne ko mais li muy sol nii artiste la, mën na way, nit ñi bëgg nañ ko, am na ay fans, mais li muy sol na ko xoolaat.
Non, non, man man Ndate amul
Mais yow waroo yow di ko bëgg ci li nga sol nii.
Ndate amul lu ma koy conseillé. Ndate lu mu def baax na, parce que problème mooy judd na ci kër ga am waroon ko conseillé, conseillé woon ko. Man amul lu ma koy conseillé. Man sama kër gee peut-être bàyyi naa fa lu ma war a conseillé, du ma génn di conseillé kenn. Kon l'essentiel Ndate lu mu def baax na, na bënn fépp, na lëmbal, na def lépp. Sénégalais yi ñu ngi koy bëggee te mu ngi ci xolu Sénégalais yi. Man loolu laa gëm quoi.
Est-ce que yaakaaroon ne dafa gis ne loolu bu ko defee dina mën a romb yenn xale yi, parce que xale yi mën nañ way, macha Allah, mais bon tamit am nañ public ah. Est-ce que gisoo ne ndaxte loolu rek la mën a def pour mën a percer?
Waaw, xam nga problème mooy Ndate percé na, parce que Ndate bi mu génnee benn morceau, adduna bi yëpp di ko waxtaan rek, percé na. L'essentiel mooy que ci percé am na, mais ginnaaw percé lan moo fa war a nekk? Mooy que benn carrière bu dëgër ak benn génn ay af produit yu am solo, loolu moo fa des. Te l'essentiel mooy que bi mu ñëwee fekk na fi ay woykat te marqué na empreinte am. Li ci des mooy mu imposer style am, parce que musique foofu la toll. Te gis nga mi yaa gisee lu ko neex lay sol, lu ko neex lay wone pour mën a gën a percer, parce que dafa am musique du woy kese, musique dafa ba sa style yow li nga tànnee nit ñi da nga koy exploiter pour am leneen ak leneen.
Comprendre nga? Ndate foofu la nekk, te man d'accord naa ci loolu quoi, parce que man musique laay dund.
D'accord nga ci li muy sol yow?
Non, d'accord naa ci lépp.
D'accord nga muy bind jàmbax bi di ko wane.
Nag lépp na yàq lépp, mais dama d'accord naa parce que musique lay def, te musique bi muy def, lu mu ko laaj war na ko mun a jox. Lépp lu musique bi laaj ci kaw seen ak lu mu war a def tëneeg lépp, Ndate na ko joxe ba mu jeex, parce que artiste la te art lay def, amul frontière, warut am benn frontière ci leen. Na def lépp lu mu bëgg a def ak lu mu sentir.
D'accord.
Waaw.
Diaz, lan mooy différence su tenue kaw seen ak tenue bi nga xamante ni bii moom la musicien bi war a sol bu génnee?
Waaw, xam nga tenue kaw seen benn image la ba nga xamante ne day wër àdduna, ñeneen ak ñeneen di ko ci gis. Et puis mun nga ci am yeneen contrat, mun nga ci am leneen ak leneen, mun nga ci amee xàmmel, comprendre nga? Te artiste day am lu mu ko xàmmee. Different mooy loolu la anglais di woowe different, pour nga mën a uteeg ñeneen ñi. Ci mbedd mi nag doo mës nga gis mbër mu romb ci mbedd mi di ngemb di dox. Waaw, parce que tenue loolu moo làmb ji, loolu la laaj. Comprendre nga? Waaw, li mu ute mooy lu lii laaj ak lu lee laaj. Li lii laaj nga def ko, boo ca paree pare nga ci. Ndate foo ko fekk këram day sol lu yiw, sol lu jekk, bu génnee ci même day sol lu yiw, sol lu jekk. Mais sénégalais yu bari nag fi ni dajeeg moom mooy kaw seen. Kaw seen nag li mu fa mën a joxe lay joxe, mais doxoo ba romb Ndate ci mbedd mi, bokk na artiste yi gën a raar, doo dox ba gis ko fenn. Te loolu man dama koy apprécier ci côté boobu quoi.
Macha Allah, macha Allah. Ñu gis ne fan yii li muy publier bëri na trop nag, mu mel ni mariage Mario Mbaye da koo xaw a laal de.
Waaw, xam nga sénégalais yu bari foofu la ñuy gisee, mais pour mu satisfaire boppam, pour mu wane que ne tamit affaire yi dara safu ko ci, c'est pas ne day dencu rek, waaye il faut mu génn tamit di wane boppam, parce que tamit yaakaar naa ne yàggul bi ñu doon def loolu. Mais jamono yi gis nañ ko mu ëpp lu muy wane boppam. Bokk na ci di wane sa bopp, bokk na ci ñu xam ne yaa ngi exister. Yaa ngi exister. Te Sénégalais bu la dul gis lu bari, dañuy jàpp ne nekkoo fii, wala da ngaa am lu la jot wala dara. Mais parfois artistes yi di manifester wu, di wane seen bopp, def ay snap comme ni ko Mia di gisee, baax na. Loolu moom apprécier naa ko quoi côté
Mais est-ce que c'est le moment bi nga xamante ne bi sa ex jëkkër takk na jabar, nga commencé génn, coow li xaw a bëri, ndaxte loo ku nekk naan ah li Mario takk jabar moo tax leneen ak leneen, est-ce que c'est le moment?
Waa, xam nga problème bi, bu fekkoon am na ñu muy doon, mën na teg benn stratégie boo xam ne patt la ñuy def, nekk fi ñu war a nekk. Mais xëj na moom dafa gis que ne il faut mu génn manifester wu pour wane que ne moom affaire bi dara naqari ko ci, wala mu continuer def carrière am ci ni mu ko daan defee, di wane boppam. Xëj na moom loolu ko ci intéressé. Mais am na ñoo xam ne bu doon ñoom tey mun nañ bañ a génn def seen benn silence. Am na ñoo xam tamit bu doon ñoom mun nañ réaction yu wane que ne dañuy génn def ay Twitter di bind, wala ñuy génn di saltel. Mais moom wax dëgg Yàlla saltelul, deful lu ñaaw, moom boppam lay wane. Man côté boobu moom apprécier naa ko ci, te nee naa ko dama ko naan mu gën a góorgóorlu, parce que boo nekkee ci réew ma nga xamante ne booy divorcé dañ lay dëkkal fu nekk, muy ko góor ki muy ko jigéen ki. L'essentiel li des ci carrière am bari na, te Yàlla may na ko la nga xamante ne tey may ko ñu bari. Sensu am Ndate ci biir sëy lu am solo la. Góor gu ko am daf ko war a fonk. Parce que xamul tax mooy que dafa nit ka mil Ndate milliardaire la.
Ndate men.
Waaw, milliardaire la ci voix am. Mais pas milliardaire ci alal. Artiste dafa voix am moom mooy milliard am. Te nit la ka nga xamante ne tey bu amee jëkkër ju ko war a encadré, bu ko war a encadré, Ndate mun na dem di produire, ñu gagné ay milliards, moom jëkkëram ñu ànd ci jàmm. Vraiment, parce que talent bi am na ko, style bi am na ko, te fu mu génne xale yi bëgg ko. Kon li ñu koy ñaanal avenir li ci kanam, Yàlla dimbale ko, suturaal ko. Mario tamit li ñu koy ñaanal, Yàlla téye ko ci néegu sëyam boobu, mu muñ, xam ne jigéen la ko Yàlla dénk pour ñu gën a mën a sëy ko jëm kanam.
Macha Allah, macha Allah. Ñu dem ci beneen point, Diaz, li nga wax ni am.